Mooy li tax ñu bëgg a delluwaat Assemblée nationale pour nekk défenseur Serigne Touba Khadim Rassoul. Bokk na si gën a bokk ne mooy mbirum Cheikh Omar Diagne bi. Ndax mënuma nangu Cheikh Omar Diagne xas Serigne Touba ci am mbindam, ne duñ ko war a yaraat. Xas kilifa diine yi fi nekk ni ay balancement de capitaux lan. Lu tàmbalee tam xarit ba mu gàmmu. Xaas bi leen di jox dañuy balancer di laaj commission. Muy wax ju ñaaw. Ma gis ni maam jumaay Serigne Touba ji nga xam ne amul lu dul moom, mu ni ay signe franc-maçon ma nga fa. Ba pare kooku Ousmane Sonko ak Diomaye Faye fat ko ba pare dolli ko sécurité. Mais loolu nan nga ko mën a jàngate muy koo xamante ne da ngay xeex Serigne Touba? Loolu laa ko mën a jàngate. Nga gis ni gisuma si kenn ko si wax ba si premier ministre. Yëkkatiwu si kàddoom. Nga gis beneen waay boo xamante ni ku ñuy Loolu ay wax la rek, xam nga ñëw ak def acte moo gën.
wax ne ñëwoon na ci sëñ bi.
Mën na fee ñëw ak leneen sax di mbubb parce que day politique rek. Bu dara amee rek mën naa daw ñëw, ñu ne ñëw ne sëñ bi, fekk ne dafa bëgg a nëbbu jëfin wu naaw wi Cheikh Omar Diagne def ngir ko jàppale ko ci loolu. Loolu ay caaxaan la. Pour man li gënoon a gaaw mooy génn acte dàq ko wala nga naqarlu ko, parce que loolu moo gënoon yomb, comme ni mu ko defee bi ñu falee Samba Ndiaye. 2021, Samba Ndiaye bi ma àndee ak Ousmane Sonko di xeex pour que lu ñu ko tegoon, Macky Sall tegoon ko tujaar yoon. Samba Ndiaye mii mi ngi woon ci Macky Sall, lu nekk mu wax ko Ousmane Sonko. Léegi Samba Ndiaye moomu fal nañ ko. Ousmane Sonko yëkkati kàddoom ni Samba Ndiaye mii ñu fal danañ ko corriger. Ay nit yoo xam ne dañoo bokk Pastef di saaga Samba Ndiaye ndax dafa wax Ousmane Sonko lu mu ko wërta wax. Mais ki waxoon Sëñ Tuubaa lu mu ko wërta wax, lan moo tax ñoom yëkkatiwunte woon seen kàddu? Ndax Ousmane Sonko dafa gën a màgg Sëñ Tuubaa si ñoom, waa wala déet? Mais loolu mooy li nga xamante ne mooy met sama xol ba nga xamante ne mënutuma supporter waa Pastef si doxalin wu ñaaw weeg ak jëf ju ñaaw ji nga xamante ne ñu ngi koy faral di ko continuer di ko def. Parce que am réew nag, boo demee ba nit ki gën a la yow ki nga jébbalu wala tariixa boobu, subaa nit war naa xoolaat boppam. Ndax jàpp naa ne ku saaga Ousmane Sonko ñu wàcce la wala ñu naqalu ko, mais ku saaga Serigne Touba ñu doole la, jox la sécurité, ay police yëpp ñu lay garder ba kenn du la mën a laal. Léegi si ban réew lan mën a nekk? Man en tant que sëtu Serigne Touba, en tant que taalibe Serigne Touba, en tant que taalibe dëkk si dëkk bi, lu mel noonu ba ma ko naqaluwul, xeexuma ko ba kooku ñu wàcce ko, man du ma gor, parce que man Serigne Touba ma gënal Ousmane Sonko junni Ousmane Sonko, moo ma gënal Sénégal, moo ma gënal sama bopp. Kooku nag bu fekkente ne buñ ko laalee mu tuuse ma, li nga xamante ni mooy li koy faj mooy askan wi si boppam ñu bàyyi Serigne Touba baatin bi, mais saayir si moom ñu jël seeni carte wan Ousmane Sonko ni ko Serigne Touba moo ñu gënal. Bu demee nag bu wotalee Ousmane Sonko ci élection yi ñu jëm, askan wi nañu xam ni su boobaa Ousmane Sonko moo leen gënal Serigne Touba. Parce que nag bu fekkente ni Serigne Touba buñ ko saagaa, yow ki nga xamante ni moo fat ki ko saaga nga woteel ko, su boobaa nga war a xoolaat sa bopp ak sa taxawaay. Loolu mooy li nga xam responsabilité bi ñu si am pour yee ndaw ñi, yee jigéen ñi, yee mag ñi dëkk si département, rawatina Touba particulièrement. Ni waa Tiwaawoon def ba fa Ousmane Sonko jaaree wan ko ni ko da ngay saaga suñu kilifa diine ñi nga xam ñoo ànd ak yow, téeruwun la, waxuñoo ak yow, mais waa Touba war ko def. Ba pare leen li nga xamante ne mooy li si am te gën a garaaw mooy ni muy jaxasee suñu kilifa yi. Ousmane Sonko bu dikkee Touba du dem kër Sëñ Fallou, bu dikkee Touba du dem Njenne, bu dikkee Touba du dem seeti xalif général Baye Fall, bu dikkee Touba du dem kër Sëñ Daam Ata, bu demee kër Sëñ Sohaybu dem kër Sëñ Fallou Sëñ bàyyi Sëñ Seex Say, bu demee kër Sëñ Moustapha Bassirou dem kër Sëñ Moussa, Sëñ Bassirou Poroxaan, bàyyi Sëñ Moussa Naawel. Mais y a un problème. Te lii musul am si dëkk bi, musul am lu mel ni nag. Ñun si boppam ñu njëkk si dëkk bi ak njabootu sëñ bi ñoo ko war a saafara. Parce que nit ku nekk, nit bu fekkee dafa ñëw pour jaxase la, da nga naan ko man benn kilifa laa, mooy sama xalifa. Bala ngaa ñëw si ma demal si moom. Loolu mooy responsabilité, defuñu ko. Te bi mu toogee 7 weer yi mu nekk premier ministre ba fi may wax ak yow, dëkk kër yi ma la wax tegu fa tànkam ak ñooñu ma la wax. Kon affaire parparloo beeg fayante googu noonu daf ko war a arrêté, parce que nag nit boo dee wut ba Yàlla jox la, da ngay fekk ni yow da ngaa war a jabatu ñëpp, rawatina ñi nga xamante ni ay kilifa diin la yoo xamante ni seen lépp Serigne Touba la ak diina, ndax amuñu parti ñoom bay parparloo ni ko Sëñ Bass Abdou Khadre waxee. Li mel misaal mooy tey boo demee Kaolack, suñ mbokki Kaolack yi, mais ñu seetlu ñooñu nga xamante nii Ousmane Sonko ñoom seen famille defal na leen lu nekk. Mais bu Ousmane Sonko toogee bala 7 weer tegu fa tànkam, seetuwul sëñ Maay Ñas, seetuwul maanaam ki nga xamante ni mooy sëñ Seex Ñas, mooy Midina ak Léona, tegu fa tànkam. Ba pare ñaareel bi, ñi nga xam ñoo fa nekk sax ab famille di leen jàppale, nangu fa sax fal kenn wala mu jàppale leen, comme ni nga xam ne noonu la def Touba. Touba bi muy ñëw, ñoom ñu jël réew mi fii. Am na fi ay poste responsable yoo xamante ni jamonoy Serigne Fallou Senghor ba léegi dañ koy joxe, muy ay consulat ak ay ambassadeur. Sëñ fa Tàkku Diop, Cheikh fa Tàkku Diop mi nga xamante ne lu nekk sëñ Muntaxa dañ ko teggi. Kan lañ fi fal? Faluñu kenn si dëkk bi. Benn nit boo xam ban faloo ba tey jii may wax ak yow, Doomu Touba nga bu nguurug Ousmane Sonko Diomaye Faye fal amul, parce que faalewun Touba. Defe nañ ni ndaw ñi fi nekk ñoom lañ gën a déggal ci Sëriñ Touba. Moo tax maanaam ñoom ñu bëgg a doxalin jëfandikoo ndaw ñooñu, bañ a maanaam delloo njukkal ñi nga xam mooy dëkk bi ak waa dëkk bi. Ndax bu fekkente ni Touba am nañ ay jafe-jafe mbënd, ñetti nit faatu si. Premier ministre tegu fi tànkam, deful Twitter benn yoon pour naqalu li fi am. Ministre de l'Intérieur ñëwu fi, yëkkati woo benn dërëm comme ni nga koy defee, jagleel ko maanaam Touba. Tey fat fi nga xam mooy Matam am mbënd. Ginnaaw bu leen massa woo jaale fam yi fa nekk. Nga déclaré yow nga annoncé 8 milliards yi yaa ko njëkk annoncé neen ko yóbbu foofu noonu. Mais bàyyi Touba, xanaa Touba du ñu ay nit? Wala da nga am Touba loo xam jomb na la, wala ñu nekk Touba ay xar lan? Lan mooy problème Ousmane Sonko ak Touba? Il faut que nit ñi xam ko, parce que li mu am Touba amu ko feneen, d'accord. Lan moo ko may loolu? Mooy dafa jël ndaw ñi leen sëriñ si ñooy seen noon, ndaw ñi bañ sëriñ si, tax maanaam même ab sëriñ bu dee jóg di politique sax da nga gis ndaw ñoo xam ne dañuy dëkk fii di leen saaga ngir Ousmane Sonko. Ñaareel bi mu jël maanaam 54 milliards yóbbu ko Ziguinchor, bàyyi Touba. Waaye léegi man damaa war topp si nit koo xamante nii gisuma ni intérêt Touba mi ngi koy dox, ma topp ngir sama intérêt wala intérêt moom pour politique, bàyyi Touba. Bu ma ko defee du ma gor. Man fii may wax ak yow, Serigne Touba ma gënal poste yi ma am yépp. Keroog wax naa ko Sëñ Muntaxa, nee naa ko boo ne woon bàyyil député, ma bàyyi député gi. Boo doon bàyyi politique, ma teg ko ci suuf, parce que li ma Serigne Touba mën a defal moo ëpp doole junni yoon lii. Waaye nag fa mu xamante ni moo tax ma di ko sàkkoo di ko bëgg, mooy fa ñuy toog di fa défendre Touba. Comme ni ma ko defe woon, war naa di ko continuer, parce que bi Omar Diagne xasee Serigne Touba, ministre de la Justice bi mu ñëwee Ousmane Diagne, wax naa ko ne ko lii nga xam moom la Omar Diagne wax métti nañu, condamné nañ ko, te bëgg nañu nu mu gën a gaaw ñu jëlee ko fa mu nekk. Am na ñeneen ay député yu dëkk Touba, mais déggoo si kenn ko yëkkate kàddoom parce que ñemewun. Léegi nag loolu bu leen falaatee ñoom ñu dem foofu noonu, bu ndee saaga Touba di toroxal Touba wala budget bi war a ñëw Touba, duñ ko wote. Parce que budget bii jàll bu 2023 bi, am na 52 milliards yoo xam ne mi ngi woon ci budget bi waroon na ñëw Touba. Man ma wote ko. Ndax lan? Touba dañ ko see dugal si loolu ngir assainissement bi ak ndox mi ñuy naan, ak li jëm ci université bi sëñ Muntaxa di defar, muy tëli yéen fa doon defaraat, courant ba ko war yëpp. Ci budget bi la waroon a génn. Ma wote ko, ay nit taxaw duñ ko wote parce que Ousmane Sonko ne bu leen wote budget Sénégal. Léegi loolu ban problème? Loolu nu la ko nit mën a jàngate? Loolu est-ce que bu fekkente ne delluwaatuma fa tey, waa Touba bu fekkente am na lu war a jóge si budget bi ñëw, wala mu am loo xam ne dañ ko dugal si budget bi, bu mu fa dékkul, kan moo laan ko dugal si budget bi, wala maanaam moom nan ko wote mu jëm Touba? Loolu yaakaar naa ni moo tax waa Touba war a xool ñi ñuy tànn, parce que lii nag benn yoon la ñu ko tànn 5 at. Te ba ñuy juumaatee tànn ñoo xamante ni tey bu ñu demee Assemblée nationale du leen fa teewal, seen bopp lañ fay nekkal. Bu ñu xasee falu, bu ngeen leen woowee du nga leen gis, bu ngeen xewlee du ngeen leen gis, duñ défendre Sëñ Touba. Su boobaa nag yéen yéenay responsabilité. Kon ndaw ñi laay woo.
Sëñ waaw.
Ñëpp loo xamante ni yaa ngi Touba di yeewu Touba, nañu wote Cheikh Abdou Bara Dolly mii nga xamante ni taalibu Sëriñ Touba bi la, nekk ci liste bi nga xamante ni mooy jàmm ak njariñ bi Amadou Ba jiite te am guy gi. Ma nekk fu numéro 9. Ku bëgg a wote Cheikh Abdou Bara Dolly, Amadou Ba ngay woteel, parce que maa ngi moom ñoo bokk coalition, ma nekk ci liste boobu noonu. Parce que nit ñi buñ wax ni Amadou Ba, parce que nañ xool Cheikh Abdou Bara Dolly rek. Buñ ma woteelee waa Touba, man la ñuy woteel, même buñ xamul Amadou Ba. Mais Amadou Ba, comme man am naa si moom confiance, gis naa tamit ni mu jox cër bi sëriñ bi ak dëkk bi, ba ci tur bi nga xamante ni sax maanaam moom lañ def jàmm ak njariñ ci sëñ bi la jóge. Yaakaar naa ni kooku comme jox na gëdd sëriñ bi, bu ñu woteelee Cheikh Abdou Bara Dolly, woteel Amadou Ba mi nga xamante moo ne si liste bi, ëllëg gi si biir bu ñu demee assemblée dinaa mën a contrôler ki ma àndal ba li nga xam moom la ay promesse la woon ñu mën koo matale ci Touba ak li nga xam mooy Sénégal.
Sëñ bi, li nga développé bari na lool. Xam naa question yi ciy toppaat, benn bi wax nga ñu protéger li nga xam ne mooy kilifa diine yi. Loolu yow da nga ciy dugg wala duñ la ci génne, ndax da ngay nekk député ba noppi boolewaat ña am ñaari casquette yi?
Waaw, dama si bokk parce que kilifa diine la.
Boole ko nekk député yi tamit aussi.
Waaw, xam nga loi moom boo ko xasee kii maanaam impersonnel. Parce que bu ma nee kilifa diine, xam nga man bu may saaga taxu may wax, mais kilifa diine yu mag yi moo tax may wax.
Dama laa
Waaye li nga xamante ne mooy loi moom bu xasee dugg ni dañoo bëgg a aar kilifa diine yi, kilifa diine yëpp la ñuy aar.